Yow da nga ne da ngay songu Ousmane Sonko, Ameth Ndoye.
Naby Vision.
Xam nga man wax naa la ni la góor jigéen nga. Preuve yi mi ngi foofu, boo bëggee ñu dugalal la yeneen preuve. Te yow xam nga ni yow célébration gay pride da nga koy célébrer. Ameth Ndoye, dossier yi nga yor yow dafa bëri, li nga war a lijjanti dafa bëri. Gis nga gouvernement bi du la mës a neex, du la mës a neex yow ak paa boobu nekk 2STV. Ameth Ndoye, bu ñu tax wax, bu ñu tax ñu jël say preuve yëpp ñu vilipender ko ci internet bi. Comprendre nga? Ousmane Sonko da nga koy may jàmm, Bassirou Diomaye Faye da nga koy may jàmm. Fii diaspora bi xoolal, amul lu ñu yorul ci yow, lu ñu yorul ci yow amul. Dégg nga? Yow mënoo nekk donk boo xam ne sawaay yow doo nit ku baax, sa tur rek moo baax ci yow. Yaa ngi dégg? Yow sa tur rek moo baax ci yow. Gis nga fii Sénégal dafa tuuti. Boo sequt ak ñun dara, ñun sequñoo yow dara, parce que ñun dugguñu ci benn vie wu jàmbur, dugguñu ci benn vie privée wu jàmbur quoi. Ñun sequñoo kenn dara. Yaa ngi dégg? Mais gis nga boo lemee sa genn nga toog ci ñun, daañu maandu ci yow. Comprendre nga? Mais yow doo woote ni yow journaliste nga, te boo jugee ñàkk yare di ku réew réewaay goo xam ne yow da ngay xam ne yow da ngay yaakaar ne yow Sénégal yow dong yaa fi nekk journaliste quoi.
Naby Vision.
Te yow xam nañu la bu baax a baax, yor say dossier, yor sa lépp nag. Am na loo xam duñ ko rus nañ sax di ko génne ci internet bi quoi. Léegi ne yow seetaan na sa vidéo bi ñuy dugal léegi nii, seetaan ko. Sa vidéo Gay Pride bi seetaan ko. Te sa xarit bi la vidéo bii nii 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 nii. Yaa ngi am na loo xam du ma ci àgg sax, mais seetaanal sa vidéo bii nii, amul loo ci mën a wax ba génn ci. Sa vidéo bi yow da nga sol, yow yëre bi nga sol, drapeau LGBT yi moo ne ci ginnaaw yëre bi, ci kaw drapeau woowu moo fa nekk. Te yow lii da nga koo célébrer, te célébrer woo ko benn yoon, te vidéo yi amoo ci benn, amoo ci ñaar. Ñoo yegg say dossier yu nu gàññ gàññaaral. Ameth Ndoye, ku xool newoon naa la barki démb, ñoo la gën a réew fuuf te ñoo la ëpp dossier ci yow.
Ñun nag tooñuñu kenn, bu ñu kenn tooñ. Ku ñu tooñ nag te ñun tooñ ñu weesuwul. Ñun bu leen neexee ngeen xas ñu, xale yi Sonko yi dañoo réew, dañoo xamadi, dañoo mën a saaga, dañoo nangam. Ñun ay don't care, loolu dérangé wuñu ñun la.
Naby Vision.
Mais gis ngeen président Ousmane Sonko mii, ñun dañ koo kafeewul. Ndegam ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, nekk partout dans le monde, ñoo koy tiitaroo mas ñun ñi Yàlla def mu wàcc ci suñu dëkk bi, xeexal suñu dëkk nag tey ba ñu am suñu indépendance. Su ngeen yaakaaree ne dañ leen di bàyyeeg doomu jàmbur bi, ngeen koy muucu, di ko seeñu, di ko sàqami, yéen a ngi nax seen bopp. Bàyyi leen président Ousmane Sonko mii, bàyyi leen président Ousmane Sonko balaa seen sutura yi di uññeeku. Bala maa dee ñu naa xale Sonko yi amuñu sutura. Mag bu amee sutura moo ko may boppam. Kadeer mi nekk ci plateau yi, làmmiñam bu rëy be boppam bu dijj bi di nuroo lu moom ngandam mbandkat la. Ngeen jël ko teg ko ci plateau bi muy wax du n'importe quoi. Bàyyi leen Sonko. Sonko dafa am lu Yàlla def si moom de. Bàyyi leen Sonko. Sonko di nitu kese de. Wallahi asim, bu ngeen xoolee ñi ko fi doon waxal démb ak bërki, président Ousmane Sonko, képp ku ko fexeeloon wala nga nekk si daram bi di yàq, tey ji nekkoo si jàmm. Bàyyi leen président Ousmane Sonko. La preuve, ñu nekkoon ci gouvernement bi di jaay làmmiñ bu rëy ak di jaay ay guerrier, ñoom ñëpp daw nañ génn Sénégal di sinap ay bitim réew, di wane di ne ñu ngi si jàmm.
Naby Vision.
Nekkul leen ci jàmm, ndax loolu xam nga ne sa dëkk dàq 100 000 yoon. Li nga am sa dëkk mënoo ko am dëkk jàmbur. Li nga mën a def sa dëkk mënoo ko def dëkk jàmbur. Culture bi am si sa dëkk amul dëkk jàmbur. Li nga tàmm amul kër dëkk jàmbur. Bàyyi leen président Ousmane Sonko. Patriote yi, bàyyi leen, bàyyi leen Ousmane Sonko. Njabootu Ousmane Sonko bi, bàyyi leen, maandu leen ci moom, ñu maandu ci yéen. Ku ci maanduwul nag, ñun moom ñu ngi fii toog armé wu toog di leen xaar. Dawuñ ci saale yaay ndeer, ndax duñu xeex pendant des années, ñu rey suñu ay frère, rey suñu ay doom, rey suñu ay jëkkër. Yaa ngi dëkk, tëj leen, torturer leen, ñii amee ci ay ñi nga tëdd benn place, lépp lu ñu def ñu defal leen ko. Président Ousmane Sonko daj ci jafe-jafe bu nekk, moom ak waa parteem ak président Diomaye mi tey Yàlla teg ci bopp réew mi. Ngeen foog nañuy toog sarax leen doomu jàmbur yi, ngeen leen di sàqami. Yéen a ngi nax seen bopp. Bàyyi leen jàmbur bi, bàyyi leen jàmbur. Président Ousmane Sonko defu leen dara. Fii ngeen créé seen Adji Sarr, ñi ci nekkoon ñëpp Yàllaa ngi leen di weer. Buñ toogee ba aadamoo génn naan li ma doon wax yëpp dara du ci dëgg, Adji Sarr Sonko mësta séq ak moom dara. Waaw, dañ ñu doon wax loo dong ñuy wax. Ngeen war a xoolaat seen bopp, bàyyi leen jàmbur.
Naby Vision.
APR, mën ngeen wax ju ñaaw, mën ngeen a dugg ci vie privée jàmbur. Seen politique salte na pour yéen. Politique dugg ci vie privée jàmbur la, tudd ay awra jàmbur, waxal nit ki lu bon. Bala maa dee ñu nekk ci commentaire yi, bala maa dee boo leen jekkoo ñu naan ay waaw, Yolam geñoog ay waaw moo dem salon de beauté, ay yu xew yoo xamante ne bi ngeen ko dalee wax ba léegi indiwu leen preuve, ci nga waxi kese ngeen ko teg. Xalaat leen seen tëraayu bàmmeel. Gis ngeen bàmmeel xóot na, lëndëm na, bàmmeel xat na. Képp ku ci wax nit loo xamante ni du dëgg nga di ko teg ci deru doomu jàmbur bi rien que pour yàq ko ndax politique ak dërëmu àddina bii, sa bàmmeel kenn du la fa wéttali. Bàyyi leen président Ousmane Sonko mi ngeen di wax wax bu ñaaw, ñi ko fi doon wax ñépp ngi ni nekkuñu ci jàmm. Yéen jeunes yi ñuy fay pour ngeen di dal ci président Ousmane Sonko, ci ay ndaw buntu àddina ngeen toll. Bu leen dara jara ngeen di yàq seen palax. Man li ma xam laa leen di wax, avertissement laa leen di jox, dama leen di yedd rek. Nekk leen ay nit, ngeen def politique bu civilisé, di wax ci ay débat d'idées te bàyyi di dugg ci vie privée jàmbur.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko mënu leen a wax wax bu salte wala wax bu ñaaw boo xamante ne ñun patriotes yi danañu affecté wala mu naqareeti ñu ci suñu xol yi. Mënatu leen ko, lépp lu ngeen ko waroon a wax, wax leen, wax ngeen ko ci àddina. Président Ousmane Sonko wax bu ñaaw bu ne wax ngeen ko. Président Ousmane Sonko jëf bu ñaaw bu ne jëf ngeen ko. Mënatu leen koo wax lu ñu naqari ñun wala lu ñu bett ci kaw suuf. Ñun liñ waroon a jooy jooy nañ ko de, liñ waroon a souffrir souffrir nañ ko, liñ waroon a naqarlu naqarlu nañ ko, liñ waroon a mettit lu mettit lu nañ ko. Président Ousmane Sonko nit jooy na ci moom ba yore feebar. Président Ousmane Sonko tëj nañ ko koso, nit jógee fa amee fa feebaru xol du jeex. Kon mënatu leen a wax président Ousmane Sonko loo xamante ne waxoo leen leen ko woon. Te président te yéen Macky Sall ñi nekk ci nguur bi waruñ leen gën a liggéey ndey, ndax ñoom duñ leen sant liggéey bi, yéen ñu leen di tuddal chaque jour fi ngeen génnee ci seen ay waajur ak di leen tuddal seen ay waajur, seen ay awra waajur, di leen daggal seen ndey ak seen ay baay, ñoom ñu toog fële mel ni ñoom ñoo leen gën a liggéey ay ndey. Nekk leen ay nit. Waa APR, nekk leen ay nit, ngeen def politique bu civilisé, di wax ci débat d'idées te bàyyi di dugg ci vie privée jàmbur. Président Ousmane Sonko wax ngeen ko lu nekk ci àddina, biir na wasin na rek lañ fi déggul. Lu ngeen fi waxaat rek waxit la, lu ngeen fi def defit la. Bàyyi leen jàmbur, ku ci bëgg sa sutura uññe, bañ sa sutura uññeeku, bàyyi leen président Ousmane Sonko. Xale yi kafuñ ci de, te billahi wallahi tallaxi xale yi kafewuñ président Ousmane Sonko. Xale yi am nañ ay audio, am nañ ay vidéo.
Naby Vision.
Xale yi lépp lañ yor. Bu ngeen yaakaaree ne nag ay man damaa kilin, wallahi génnewu la ci. Bu ñuy génne sa ayib sax doo xam lii fan la jaar ba génn. Nekk leen ay nit, ngeen bàyyi doomu jàmbur bi. La preuve bi mu nekk bi ñu nekkee si nguur gi ba léegi gisu leen président Diomaye tontu, gisu leen Ousmane Sonko le premier ministre mu tontu. Ñoom ñu ngi ci focus ci li ñu nekk. Ñun ñoo nekk ci réseaux sociaux yi te ñun duñ leen dawal dara. Amul mag, amul rak, amul xale, amul dara. Ku laal président Ousmane Sonko ñu dugg fu ñu warta dugg, génn fu ñu warta génn. Leer na ci seen bopp yi. Bàyyi leen jàmm.
Tontu wala nga war a riposter wala nga war a fay, ñu naan la non non, yow yaay feeñ ci télé. Man dunduma yëfu star.
Ndeysaan, dama la mujjee yërëm. Xamal tax? Parce que tu passes tout ton temps à faire des erreurs de communication. Yow sa communication yëpp ay erreur la. Déglu naa sa vidéo bi yëpp parce que dama ci dal ne xaaral ma déglu ko quoi, parce que dina am loo xam ne dina ma njëriñ quoi pour man aussi da man miy wax. Ameth Ndoye, gis nga yow, xamal la mooy sa problème. Benn, da nga arrogant. Deuxièmement mooy xamoo waxin. Troisièmement mooy da nga jàpp ne que carrément yow tu fais bien ton boulot alors que ne carrément tu es là à raconter ta vie. Te loolu c'est pas du tout bien. Te dégg naa nga ne yow bu fekkee ne gars yi ay ni ñu ko wax sax dañuy fentale rek, kon am na leen loo xam ne waruñ ko def. Foofu nga ñàkkee xel. Parce que xamal tax, gis nga image yu nit dafa important. Nit buy toog télé di wax am temps d'antenne, am na benn éducation boo xam da nga ko war a wane, bien vrai que meloo noonu. Da nga war a benn éloquence boo xam ne tey instant loolu dañ la koy jàngal ci li nga xam ne mooy journalisme. Man mii di waxee defuma communication. CESTI def naa concours pour entrer CESTI te xam naa ne maa la gën a aay barki alxuraan, mais jëluñ ma parce que man nag xamul lu tax jëluñ ma, parce que CESTI kenn du fa duggee noonu.
Naby Vision.
Te bu ñu lay jàngal dañ lay jàngal éthique ak déontologie, te loolu noonu dafa war a nekk ci yow balaa nga faa dugg. Te xam naa ne foofu yëpp jaaroo fa. C'est juste que présentateur nga bu benn émission, xam nga nga am temps d'antenne, Yàlla dimbal nga am benn temps d'antenne boo xam ne am na ñu bëri mënuñ ko am. Ma dégg la si sa biir wax nga ne yow abonnement yi doo ko lekk, abonné wala ñàkk abonné. Kon yow man bu fekkoon ne man maay directeur télé bi wala man maa yore programme yi, yow dama lay tege ne parce que xam nga tax damay xam ne que carrément tu n'as absolument rien compris. Xanaa xamoo ne tey émission boo koy def, vues yooyu noonu dafa am lu muy indi, dafa am lu muy apporter financièrement, daf lay apporter. Kon tey bu fekkee ne yow instant da ngay def nii juste parce que da nga koy def nii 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 rek pour rien du tout, Moo tax ma ne yow, tu n'as absolument rien compris, ça ne va pas quoi. Xanaa xamoo ne vues yooyu moo tax ñu lay fay, parce que nit kuy ubbi teleem daf ciy xaar ay recettes, publicité yi, yeneen ak yeneen, ak vues yi nga xam ne moom lay am. Te pour nga am publicité sax, il faut nga am yenn nombre de vues pour ñi nga xam ne ñoo lay jox pub, pour mën laa jox pub. Ameth Ndoye, image dafa baax ci doomu aadama. Yaa yey supprimer sa vidéo bi nga xam da ngaa demoon di fecc ci biir gay yi, gay di def seen gay pride di dox, nga ñëw en tant que nga ne yow présentateur bu benn télé nga bokk, nga ñëw taxaw ci biir gay yi di fecc yi.
Naby Vision.
Comme l'impression que lan nga ñuy expliquer mooy non, dama doon mbalak nangam sangam. Déedéet, nit ki gis nga bu la Yàlla dimbalee ngay feeñ télé wala nga am yenn oraay, nit ñi am benn am ñu la bëgg lu ndaw, dafa am image boo xam ne da nga koy monter ci sa bopp. Te leen laa lay xelal, leen laa lay digal, Ameth Ndoye, redescends sur terre quoi, redescends sur terre. Nit dong nga, doo dëmm, doo jinne, doo malaaka, nit njaay, nit kese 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 nga, nit dong nga. Te li ngay wax ni yëpp ay erreur de communication yoo xam ne yow sax xamoo ko, tu ne te rends même pas compte. Te dégg naa nga ne da nga dem RTS, xaw ma ma chemise lañ la dàqee. Loolu c'est pas vrai, c'est des mensonges, loolu du dëgg. RTS nit du fa duggee noonu. Concours yi ñuy def RTS du nit da ngay ñëw rek nii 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 rek ay yaama neex ak am yenn diplôme yi rek nga ñëw def si concours. Déedéet, concours dafa am ay diplôme yu lay laaj te ñu bari def nañ ko. Kon redescends sur terre quoi. Yedd la bu ma la yedd tey. À chaque fois damay gis nit ñi di la xas, mais man tey du ma la xas, dama lay wax dëgg. Nekkal nit nga xam ne xa carrément ne gis nga ñi lay xas nii ci li ngay def nii, ñooñu ñoo lay dimbale, mais pas ñi lay encourager li nga nekk nii, parce que li nga nekk nii dëgg du yoon. Arrogance bi ak reewaane bi ngay montrer instant bi toll nii ak xam-xam lu te xamoo, loolu moo la sonal.
Naby Vision.
Gis nga, si tu crois tout savoir, c'est là que tu deviens un ignorant. Loolu laa doon may rek. Te nag yaa yeey supprimer sa vidéo bi nga xam da nga doon fecc ci géey yi, parce que loolu di image bu rafet pour sa télé, di image bu rafet pour yow, di image bu rafet pour say njaboot. Waaye nag vidéo yi gars yi tas nañ ko pare. Ah frère, nekkaatal nit quoi, nga wàccaat ci suuf, xam ne xam carrément nit nga rek. Fi nga am, fi nga nekk noonu, am na ñu la gën a mérité place, mais Yàlla joxu la ko, joxu leen ko, yow la ko jox. Kon nekkal nit.
Xam naa am na 72 heures am ba pare, Ahmed Ndoye bi nga xam ne moom moo nekk ci Seneweb. Mais ma déglu benn message bu muy wax ni en fait moom bi mu dëkkee di liggéey RTS dañ ko recalé parce que tout simplement parce que bouton chemise bi nga xam ne moom la kii woon, dañ ko daf ko tëjul woon ak yooyu noonu, donc ñu recalé ko ci affaire boobu noonu. Ba noppi mu comparé loolu noonu ak ki nga xam ne en fait moom mooy Pape Alé Niang, ne moom maanaam dafay jëfandikoo loolu ñuy wax tey jii sàngara. Ba tax na kon kuy jëfandikoo sàngara mënuñu ko jël. Loolu ma xam ni Pape Alé Niang fu muy liggéeyee mosu fa jëfandikoo sàngara ba ñun ñu gis ko la muy def en dehors de liggéeyam. Ñun loolu intéressé wuñu. Xam nga lan moo ñu intéressé? Moom mooy en fait Pape Alé Niang bu jëlee RTS nan la fay doxale, mais bëgg-bëggam bu jëfandikoo drogue wala muy jëfandikoo lu mu mën a doon te defu ko ci espace public bi, def ko ci espace boo xam ne en fait ñun ñëpp tey jii da day ñëw di ko liggéey, di ko def ci liggéeyam, wala mu ñàkkal fayda liggéeyam tey jii ba di ko def ci liggéeykaayam.
Naby Vision.
Loolu ñun vraiment nekk na loo xam tey jii intéressé wuñu. Donc kon la ñu recalé, lañ la recalé ak li ñu war a recalé Pape Alé Niang du ñu benn. Yow da ngaa demoon en fait di sàkku ji wuti liggéey, am benn comportement boo fa doxalee, am benn façon style vestimentaire boo fa indi, ñu ne la style vestimentaire bi nii en fait adéquat wul. Loolu xam nga nekkul en compatibilité ak ñun li nga xam tamit moom la ñuy soxla. Pape Alé Niang ba muy dem, ba muy postuler, ba postuler wul pour RTS jël ko, gouvernement dañ ko fal par décret. Donc bu ñu ko falee, fekk ñun ñu ne ko ndax da nga doon naan sàngara wala dañ ko woo ci entretien, moom mu naan sàngara dem, ñu ne ko jël ñu ko wala leneen ak leneen, demewul noonu xam nga. Donc kon booy comparer, da ngay comparer lu comparable ba noppi. Yow ak Pape Alé Niang bokku leen, mënoo comparer Pape Alé Niang ak yow, parce que yow kenn xamula. Pape Alé Niang dafa xeexal ki nga xam ne en fait moom mooy Macky Sall.
Naby Vision.
On se rappelle très bien que tey jii ñu bari sax ñu ngi toog di ko relayer. Bi Macky Sall gagné, il pleurait de joie xam nga. Donc kon kooku ba muy xeex Macky Sall la njëkk a xeexal xam nga contre Ablaye Wade. Mu jugee ci Ablaye Wade, tey jii Macky Sall am de naka su dul noonu, mu xeexal Macky, mu xeexal opposition bi. Et Pape Alé Niang n'a jamais fait partie du parti Pastef. Il faut que loolu tamit ngeen comprendre ko bu baax a baax a baax a baax. Donc te bu demee RTS benn bu fa defee naka su dul noonu tey jii dañ ko fay wàccee waat tegaat fa keneen. Il faut que yoon tamit ngeen bàyyi ci xel.
Donc kon bu ñu duggee ci genre situation yoo xam ne tey jii situation yu mel noonu la, kon war ngeen a mën a tey jii am au moins faire la part des choses ci ne kat ah waaw, sama waa ji kat nag nii la mbir mi demee, situation bi nii la demee, au moins xam nga war nañoo mën a au moins bàyyi ko tuuti temps ñu xool ba xam exactement nan lay doxee RTS ak yooyu. Mais yow saa duggagul sax ñëpp nekk di wax fii nii faana ak yeneen ak yeneen. Donc loolu bëggoon naa tamit ñu tenir ko rek, ñu mettre ko juste rek ci kii pour ñu au moins ngeen comprendre affaire bi lan la.
Naby Vision.
Beneen bi nga xam ne en fait moom moo ci des mooy beneen donc bi ci des, comme ni ma ko waxee, moom mooy le cas général Moussa Fall. On a vu juste que bërki démb maa ngi gis benn journaliste bu ñuy wax Binta Diallo, waaw, mu wax ni waa général Moussa Fall mosuma gis benn ku ko mos a ŋàññi, maanaam au sein de la gendarmerie mosuñu ko ŋàññi, mosuñu dégg kenn kii ko. Malal Talla bi muy nekkee biir RTS, xam nga, di doxal li muy doxal tey jii, doo génn benn journaliste bu génn tey jii di ko ŋàññi, boo xam ne en fait bëgg nga rester foofu noonu di liggéey, bu ko gis mu koy ŋàññi. Donc général Moussa Fall, c'est tout à fait normal que tey jii mosoo dégg benn général, benn gendarme bu koy toog di ŋàññi en fait, bu fekkee ne dafa bëgg a rester ci place am.
Naby Vision.
Donc ñi ko fi jot a ŋàññi ci kii, ñooñu génne na leen fa, teg leen fële. Donc kon doo mës a dégg tey jii mu nekk di gérer, nekk le général de l'armée ba noppi, nit nekk fa bëgg fa liggéey ba noppi génn di ko ŋàññi. Booy wax da ngay wax loo xam ne en fait sax lu cohérent la quoi. Donc du coup li ngay wax nii en fait intéressé wul sax nit ñi. En fait ñun li ñu fi def, li ñu xam tey jii moom la ñu mën a comprendre moom mooy comment tu peux être quand même le général de l'armée, ngay xëy suba tey jii à chaque fois bu manifestation amee tey jii ay mort am, xam nga, ba noppi nga ne duñ la ci wax dara. Xam nga équipe de football sax tey jii bu pertee, entraîneur bi la ñu njëkk a limogé, xam nga, te entraîneur bi nekkul woon terrain bi, xam nga, mais moom mooy ki nga xam ne en fait moom mooy diriger, il doit savoir tout ce qui se passe, l'état d'esprit de ses joueurs ak yeneen ak yeneen. Donc du coup ngay xëy suba tey jii di dégg tey jii ñu naan la ay nit a ngi dee nga. Donc voilà, donc loolu la ñu amoon rek ci li nga xam ne en fait moom la ñu bëggoon a wax tuuti ci jàngat bi.
Naby Vision.
Donc je suis vraiment désolé ci dagg-dagg yi parce que en fait sama téléphone moo doon nekk di sonner ak yooyu. Donc voilà, donc di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla aussi, Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam, incha Allah rabbi, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp vraiment. Sénégal jëm kanam, ñu jàppale ki nga xam ne en fait moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye ainsi que son premier ministre Ousmane Sonko et l'ensemble du gouvernement. Ñoo ñëpp ñu jàppale leen, may leen temps bi nga xam ne en fait moom la ñu soxla tey jii, ñu dem ba fii ak 3 mois, vous allez voir exactement si le Sénégal a changé ou le Sénégal n'a pas changé, ou bien même ba 6 mois, ba un an, on va voir exactement. Donc voilà, mais actes yi nga xam tey jii moom la ñu nekk di ko poser nii en fait vraiment ça sent bon et que on sent tous que ni en fait Yàlla mën na si def jàmm.
Naby Vision.
Di leen sant yéen.